Bismillah. Fa in taku zabba daqaltu qasraha wa ka qasirin suqtuha linnafaqi wa man xamaaha ka kulaybin falahu jassaasu rumxin rasidin bituruqi. Nee na fa in taku ndeem dana nekk moom Lubna azabba di zabba, daqaltu ma dugg xasraha palem ba. Kaana buñ ko indilee mudaari'u muy yakunu, buñ ko jasamee mu jasamee sukkoon lam yakun. Bu ma la waxee jasamee sukkoon maanaam jokkuñ ci aliful isnayn wala waawul jamaa wala yaawul muxaataba ba muy jasamee xasaf nuun, déedéet, dafa jasamee sukkoon, dagan na ñu xasaf nuun ga. Fa in takun ñu xasaf nuun ga muy fa in taku. Jàngo ci Alxuraan walam aku baqiya falam yaku yanfauhum imaanuhum, bari na. Léegi nee na Lubna nag bu fekkee mooy zaba, daxaltu daraatu wa xasra palem ba. Zaba moom la Ibnu Durayd doon tudd ca wayam wa, fastanzala zaba a qasran wa hiya min uqaabi luuxil jawi a'la muntama. Maanaam ab buur la bu jigéen ndax daa doon nguur ci baayam. Waaw, ku ñuy wax Juzaymatu ibnul Abrash, buurub Xiira la woon, moo xeexoon ak bàyyi Zaba rey ko. Zabaaw daal di koy nax, dik ko ne ko dinaa la sëyal, ba kooko wóolu ko dox ñëw ci moom, Zabaaw daal di koy yongu rey ko. Bi mu ko reyee nag, as ngóoram suñuy wax Xasiir, moom Jusayma ngóoram suñuy wax Xasiir bëgg a fayu, loola jaral ko mu dem njoos boppam, dagg cat noppam ak cat bakkanam, ñëw ci melokaan wu doy waar ci Zabaaw ne ko mbokkum Jusayma mu ñuy wax Amru, mbokkam moo ma def lii, ndax nee na man maa fexe ba nga rey Jusayma. Zabaaw daal di koy dalal, nekk ak moom, faj ko, jox ko alal muy commerce, dem Iraq di jënd ay bagage ak jaay, kooko dem indil ko bénéfice bu bari, mu di ko liggéeyal ci wàllu googu. Ba bés nag ba mu demee mu jënd ay ngànnaay ànd ak Amru mbokkam Jusayma ak soldaar yu bari, ñu ñëw bett Zaba dal ci kaw waa dëkk ba, xeex ak ñoom, rey leen, ba Zabaaw moom ci la des. Waaw, nee nañ Zabaaw sax ba mu séenee gëléem yi di ñëw, doxin wa yéex ndax lañ sëf daa diis, tey du mat du am marchandise, waaye ay ngànnaay la ak ay xeexkat. Ci la waxoon waaye wa maalil jamaali maalil jimaali mashyuha wa ida ajandalan yaxmil na am xadida. Waaw, léegi nag bi mu ñëwee bëgg koo rey, Zabaaw amoon na benn nafaq, benn làqutukaay, benn lu mel ni ab tëcc fan lañ koy wax ci wolof, pax moo xam ne daal dañ ko préparé woon pour bu gisee lu ko jaaxal mu mën caa jaaree raw. Waaye comme Xasiir nekk naa moom ab diir, xam na kër ga, xam ruq-ruqaan yépp, fekk ko foofa. Zabaaw jaaro ba mu daan takk te am tooke, moom la muucu wan na tooke ja daal di dee, ne bi yadi laa bi yadi Amrin, maanaam man ci sama loxol bopp laa dee, waaye du Amru mbokkum Jusayma moo ma rey. Loolu nekk aw lépp. Moo tax mu ne Lubna mi ngi dee bu dee mooy Zaba, daxaltu xasraha wa suqtuha, danaa ko màngali nafaq ba ca tëj fal ma ka xasiirin, comme na Xasiir defoon Zabaaw. Wa man xamaaha, ku koy jéem a aar ka Kulaybin ba mel ni Kulayb, fa lahu ñeel na ko jassaasu rumxin, jassaasu xeej, raasidin ba aji fuglu bi turuqi ca yoon ya. Waaw, day junju benn xare bu siiw muy xarbul basuus. Waykat yi wax nañ ci lu ne, ndax xare bu yàgg la woon diggante ñaari giir yu mag, muy diggante Bakru ak Taxlib, ñu xeex ko 40 at. Sababu xeex ba nag mooy jëmm ji ñuy wax Kulaybu. Kulaybu muy Waa'il Ibnu Rabia at-Taxlabi, moom ci waa Taxlab la bokk. Nee na ab sang la woon ci aw nitam, kuñ topp la woon, ku tedd la woon, aaroon ay dëkk mag ay àllam ba kenn du fa sàmm. Waaw, aar ba aarale mawaqi saxaab, muy bu niir yi tawee fa ñuy taw seen ndox, moom rek moo fay wëgg, kenn du wëgg ndoog moom ay gëlémam. Kooku mooy Kulayb. Jassaas Ibnu Murra nag moom moo bokk ci Bani Bakru. Jassaas Ibnu Murra al Bakri nee na mbokkam mu jigéen sax soxna Kulayb bi ñu waxoon la woon, waaye bés Basuus tànt la, maanaam yaayu ju ndaw la ci Jassaas, dafa ñëwoon ci mbokkam mu jigéen ma muy Ummu Jassaas, ànd ak ab dëkkandooram. Ba mu ñëwee di sàmm ay gëlémam ci barab yoo xam ne Kulayb bi da ko aar, bëggul ko fay sàmm. Kulayb bu fekk fa gëlëm ya tiir leen fet rey.
Basuus daal di yuuxu nag woo Jassaas ne ko Kulaybu rey na sama gëlëm ya. Te arab yi loolu moom dañ ko siboon lool, am gan ñu doy dal ko jël àllam wala ñu def ko naka su noonu dalay jaral lu ne. Loolu tax Jassaas daal di fuglu ba jekku Kulaybu rek daal di koy rey. Te waxoon naa la léegi Kulaybu ak kilifa la woon, sang la woon ci aw nitam, kon buñ ko rayee du seddee noonu, du nekk mbir mu yombee noonu. Waaw, biñ ko rayee nag loolu moo sabab xeex ba diggante ñaari giir yi, muy Toxlib gam bokk ak waa Bakru bi nga xam ne ci la Jassaas bokk, ñu xeex diirub 40 at, muy xarbul Basuus. Ndax Basuus moomu moo sabab xeex bi. Basuus jigéen la. Moo tax mu ne waman xamaaha ku aar Lubna ka Kulaybin ba mel ni Kulaybu nam daan aaree, fa lahu na xam ne ñeel na ko jassaasu rumxin, jassaasu xeej, raasidin bay aji fuglu bi turuqi ca yoon ya. Laa budda mënta ñàkk lii ñeel ma min ha ci Lubna, laa budda lii min ha. Wa in taxassanat doonte sange wuji na bil ablaqil fardi ca pale bu ñu tuddee wala tata ju ñu tuddee al ablaqul fard, wa bil xawarnaqi ak al xawarnaq. Al ablaqul fard benn tata la bu yàgg boo xam ne Samaw al Ibnu Aadiya moo ko moomoon. Moo tax Samaw al ci ay wayam neewoon na lana jabalun yaxtalluhu man nujiruhu maniun yaruddu tarfa wa huwa kalilu rasa asluhu fawqa sara wa sama bihi ila najmi farun la yunaalu tawilu. Tata bi la tuddee jabal, am montagne. Lanaa jabalun, am nañ doj woo xam ne yaxtalluhu dana ko wàcc man képp koo xam nu jiruhu danañ ko fat, kuñ bëgg a fat ci lañ koy dugal, kenn dootul mën ci moom ñaar. Ndax tat la joo xam ne nee na maniun aji terew la, nga ne boo taxawee di xool sax sa bët day lot, du mën a xool fa mu yem. Yaruddu at-tarfa wa huwa kalilu, boobu moom tarf bi kalilu aji lot la ci gis ko. Mu ne rasaa sax na aslu cosaanam tata ji fawqa sara ci kaw suuf bàq, wa sama bihi ila najmi yëkkati ko jëm ca bidiw ba asamaan. Farun tawilu laa yunaalu, farun laa yunaalu tawilu. Nee na nag wa in taxsan doonte sang jowoon na moom Lubna bil ablaqil fard, ci ablaqul fard moom danaa yegg ci moom. Wa bil xawar naq ak ci xawar naq. Xawar naq beneen pale la boo xam ne an Nu'man al akbar, Nu'man bu mag ba moo ko moomoon. Waaw, waykat yi wax nañ ci lu bari moom it. Xawar naq tata ju siiw la. Laa budda lii minha wa in asartu doonte pakastalu naa fi zaylil xusaami ci mbiccum jaasi taafanqa wa sinaane ak ñaw ka xeej, wa sinaane ak ñaw ka xeej al azraq ba aji bëla. Waaw, nee na mënumaa ñàkk yegg ci Lubna doonte damay dox di pakastalu ci ay ñaw kay jaase gi xeej. Fa in zafirtu ndeem tuufu naa bil munaa ca mébét. Waaw, bu ma dee dem ci Lubna ba am li ma doon mébét mooy yegg ci moom, min waxslaa ci jokkoom, teewul baalaxtu jotal naa fii siyaanatil ardi ci ñoŋal der ba annaqi ba aji set. Danaa ñoŋal sama der bi nga xam ne dafa set, du ma fa def dara loo xam ne danañ ma ci ayibal wala daañ ci yàq sama der. Wa in baqiitu bu ma desee nag mislama kuntu comme na ma nekkoon mënumaa yegg ci moom, fala ziltu duma dañ baxiida madja'i di aji bañ sama tëdduwaay wa numraqi ak sama ngegenaay. Waaw, bu fekkee daal mënumaa yegg ci moom, danaa sib àdduna ak li ci biiram, tëdd wala teg sama bopp ci ngegenaay dootuma ko def, damay sib lool, dama koy bañ. Mu baax leen. Moo tax mu ne fala ziltu baxiida madja'i wa numruqi. Numruq mooy ngegenaay, moom lañ jam woon namaariq, jàngoo ci alxuraan wa namaariqu masfuufa. Ashunnu danaa sotti kulla xaaratin bépp lokki shahwa bu tar ala man ci képp koo xam ne yaxmiha dana aar Lubna. Waaw, képp ku koy jéem a aar danaa ko attaque guerre, danaa dal ci kawam lokki ko lokki gu tar. Maanaam ashunnu danaa sotti kulla xaaratin bépp lokki shahwa ba aji tar ala man ci képp koo xam ne yaxmiha dana ko aar. Fii miqnabin ci mboolooy fas wa faylaqi ak xare, ay mboolooy fas ànd ak xare lay war xeex ak moom. Wa fii xamiisin ak ci xare boo xam ne min xiyaari yaxrub yi mi ngi tukkee ci tànnee fi yaxrub, dawi rimaaxin ña di woroomi xeej, wa xuyulin ak ay fas subuq yi di way jiitu. Danaa ko indil xare boo xam ne soldaare ay tànnee fi yaxrub lañ. Waaw, xamiis mi ngi bàyyi ko ci xam su gi firi juróom. Waaw, waxoon naa la xare nañ ko daan organiser, dañ ko daan def juróomi xaaj. Day am muqaddima, ay jàmbaar yu jàmbaar la ñuy jël teg leen ca kanam, tudde leen muqaddimatul jaysh.
Am yeneen jàmbaar yoo xam ne ñooy nekk ca gannaaw pour noonu bu leen bëgg a bett, ñu tudde leen as saaxa. Saaxa mooy way màng. Am yeneen jàmbaar yu ne ca côté ndeyjoor ba muy maymana ba, ak yeneen jàmbaar yu ñuy tànn ñu ne ci côté càmmoñ muy maysara ba, ak yeneen jàmbaar yoo xam ne ñooy nekk ci digg bi ñu tudde leen nan xalbu, al xalbu. Kon xare daana muqaddima, am saaqa, maymana, maysara, xalbu. Léegi yambar yi nag ñu door leen a bàyyi ñoom ñu jaxasoo ci biir. Noonu lañu daan programme xare bi, moo tax ñu di ko tuddee xamis. Wa fi xamisin min xiyaari yaqrubin dawi rimaaxin wa xuyulin subuqi min usrati, ci sama famille, ñooñu nga xam ne sama giir lañ, nga xam ne bani mulukin ay doomi buur lañ, dañoo doon nguur, nga xam ne ñoom man rek la ñuy déglu. Foofu ñoom at wax ñoo gën a topp lii ñeel ma min saaidi ci sama përëg wa marfiq yi ak sama conco. Niñ ma toppee ak niñ may dégloo, nee na sama përëg loxo ak sama conc sax duñ ma dégloo noonu, duñ ma toppee noonu. Nee na salib na xalduuna alayna fa lana bi yamanin maasirun lam tumxaqi. Nee na sallaajal Ibna Xaldun, muqaddimatu Ibni Xaldun, téere bu mag la bu am solo, nga xam ne Ibnu Xaldun wax na ca lu ne, bind na ca xeeti xam-xam bu ne, daan wër àdduna bi dem fu ne rek di melal di bind lam fay gis. Téere bu am solo la, nett na lu ne. Waaw, léegi nag nee na ñun boo ñu bëggee xam da ngay jàngi muqaddimatu Ibnu Xaldun. Sallaajal Ibna Xaldun alaynaa ci ñun, fa lanaa ñeel nañu bi yamanin ca yaman maasirun ay ngëneel, ay jaloore yoo xam ne lamtum xaqi defu ko far. Waaw, nee na yaman def nañ fa ay jaloore, suñuy maam ñoo ko defoon yoo xam ne kenn dootu ko far ndax daa am solo. Wasal laajal Suleymaana alkalaa'i kam lu baree bari lanaa ñeel nañu min xabarin ci xabaar bi xaybarin ci xaybar wa xandaqi ak xandaq. Xare xaybar ak xandaq muy xare ya yonentu daan xare yahud ya xaybar ak xandaq. Xandaq mooy gas gañ doon gas wër Madina kàmbu ndax bu noonu ñëwee duñ mën a jàll. Nee na suñuy maam, ndax ci njëlbeenu téere ba waxoon nañ la moom askan wi ñu wax na ci la bokk, ñi ngi sëtoo ci al ansaar. Moo tax mu ne wasal laajal Suleymaan al Kalaa'i, ab bindkatu taarix la moom it, kam lu bëree bëri la naa ñel nañu min xabarin bi xaybarin wa xandaqi wa yawma badrin. Waaw, Suleymaan al Kalaa'i moo bind téere bi ñu tuddee al iktifa fi siratil Mustafa. Al iktifa mooy lu ak doylu, lu doy ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Téere boobu la jubloo wax, boo fa demee da nga gis jaloore yee suñuy maam defoon ci xare yooyu. Wa yawma badrin wa xunaynin wa tabukin wa sawiq wa banil mustaliqi. Badru, xunaynu, tabuk, sawiq, banil mustaliq, yooyu ay xare la yoo xam ne ay maamam def nañ fay jaloore. Bihim ci maam yooyu faqartu laay poogare woo, summa zaada topp dolleeku na mafxar yi sama poogarewu bi adabi ci sama xam-xamu adab alxaddi bay aji naat wa xusni mantiqi ak rafetuk sama wax, wa xusni mantiqi ak rafetuk sama wax. Nee na ci ñooñu laay poogare woo, waaye yow ma ci maam yu tànneefu yooyu rek, waaye dama caa dolli nag lamboo xam-xamu adab bu naat ak wax ju rafet ju fasa. Wa zaana taaral na ilmi sama xam-xam, adabi sama adab. Falan tara doo gis man kenn koo xam ne shi'ruhu wayam ka shi'riya mel na ni sama way al munammaqi ba di buñ taaral. Amul kenn koo xam ne ay wayam ne mel na ni samay way. Fa in madaxtu bu ma taggee fa madixi sama tagg yustafa def na saafaru bii ci moom, ndax ka mislil asali day mel ni lem al murawaxe ba di buñ setal ba di buñ sellal. Sama tagg day mel ni lem gu set. Wayen xajootu bu ma ŋàññee it fa xijaahi sama ŋàññi kashaja day mel ni fot yaqifu dana taxaw fil xalqi ci porox ci baat wa mislu sarax ak kem corox. Waaw, maanaam bu fekkee damaa ŋàññi, ŋàññi wa day métti, day tar ba mel ni lu nit doon lekk mu tag ci baatam wala lu mu doon naan mu tag ci baatam. Ashaja mooy ñam waroon jëfandikoo yeggul mu yem ci da baat. Sarax nag mooy ndox moo xam ne da nga doon naan mu jaar fu mu war a jaar, du waral ngay saq yu mel noonu, xam nañ ko. Mu ne fa in yàqu bu nekkoon ash-shi'ru way xasa xayri di yetu ku dul man, way bu fekkoon ne aw yet la wu keneen moom ku dul man day borom yet woo na xam ne ñàkk na aw yetam, ndax faqad ataa ani topp na ma fii ay xaqin ci cawarte wa xanaqi ak ci mer. Bu ma sawaree damay way, Bu ma meree damay way. Way topp na ma fi ay xaqin wa xanaqi, ci sawar ak ci mer. Waykat dëgg-dëgg sax balaa mën a way daa fekk mu sawar wala mu mer. Waaw, am na benn waaye bu demoon ci abu shaa'ir buñ xam ne ko damaa bëgg nga way ma, mu ne ko danga may merloo rek wala nga sawarloo ma. Mooy merloo léegi ma ŋàññ la wala nga sawarloo ma ma tagg la. Wa in yakun bu nekkoon sayfan di jaasi muxallan juñ takkaayal, falaqad abla ràppal na inaaqu unuqi doqonteeg sama doq nijaadoxoo mbaram ma. Nee na waaye bu doon jaasi la day, jaasi juñ takkaayal defar ko ba mu taaru, jaasi ja ràngoo naa ko, gàdd naa ko ci sama doq ba mbar mi ràpp na. Wa in yakun burdan bu dee mbubu, faqad sirtu mujj naa mu'tajiran di aji lëmasoo bihi ca mbub ma, duuna jamii suwaqi walis mboolem baadoola yi. Kon mbub ma tey maa ko sol walis baadoola yi. Way yakun taajan bu fekkee taaj la, mbaxanam buur la moom way, mbaxana mi mi ngi sama bopp. Faqad zaada dolleeku na sanan ak leer, jawharuhu warusu jawharam musxalla diirub wàcc na fawqa mafraqi ci kaw sama kaangam bopp. Wa in yakun xadiqatan fa taalama nazaxtu fiha qaatiri wa xadaqi, moo ci topp de. Wa in yakun bu way nekkee xadiqatan di toolu jardin, bu dee ab toolu dër la day, fa taalama nazaxtu yàgg na ma perminatal fiha ca jardin ba qaatiri sama xalaat wa xadaqi ak sama doju bët. Mu teg lan wa in yakun taajan faqad zaada sanan jawharuhu musxalla fawqa mafraqi. Wa in yakun baxran bu fekkee way géej la, faqad xustu xuus naa ala jawharihi ca warusu jawharam wa, wa kuntu nekk naa nicma amul morom al muntaqi di aji tànn ja. Mu ne wa hal ana illa bnu wannaan alladi qarrabahu kullu amirin murtaqi. Wa hal ana deet man illa bnu wannaan dara may doomi wannaan alladi wannaan ma nga xam ne qarrabahu jegeel na ko kullu amirin bépp buur murtaqi ba aji yëkkati ko. Hal gi istifhaam la wax dafa maanaam maa loolu bëri na ci wax na arab. Hal jazaau l ixsaani illa al ixsaan, déet fayug rafetal illa al ixsaan. Man duma kenn ku dul ibnu doomi wannaan ma nga xam ne qarrabahu kullu amirin murtaqi. Wannaan baayam nee na axaqu man moo gën a yey képp koo xam ne xulliya takkaay def na ko bil ustaaz, képp ku ñuy wooye ustaaz moo la ko gën a yeyoo. Wala alcheikh sëriñ alfaqih kay aji dégg fiq, al alimi kay aji xam, al muhaqiqi kay aji dëggal, koo xam ne muhaqiq la. Waaw, muhaqiq mooy koo xam day topp masala ruq-ruqaan yépp mu jéem koo xam. Waaw, dafa am lu ñuy wax fahmu satxi, koo xam day dégg satxiyan rek. Waaw, am na ku koy misaal ne bu fekkee buñ ne la aliyu dhahaba aliyun ila suuq, nga xam ne aliyun dem na ca marché ba rek pare nga jàpp ne dégg nga ko, loolu mooy satx, loolu mooy fahmu boo xam satxi la, dafa simple, dafa yomb lool. Bu dee muhaqiq bu xamee ne zahaba aliyun ila suuq du ci yem, day jéem a xam suuq ba marché ba fu mu nekk, nu mu toll, aliyu ma fa dem mooy kan, ndax am njool la wala ku baax la wala ku bon la, lu mu fa doon wuti, la mu fa doon wuti ndax ba mu demee am na ko wala amu ko, ak yooyu yëpp rek. Bàyyam nag nee na muhaqiq la. Wa bil muhaddisi moo gën a yeewee képp ku ñu woowee muhaddis. Muhaddis mooy borom xam-xamu xadis, ashahir kay aji siiw, wal adibi ak aji xam adab, wal mujiidi ak aji rafetal, wal baliiqi ak aji xam balaaxa, al mufliqi kay aji tépp, wax ne shaar bu tépp la, nga xam ne boo woowee rek wax lu yéeme. Nee na bàyyam wa alamu naasi moo gën a xam ci nit ñi bi duuni mi dee, nee li muy wax amul benn werante, siyaani way yemoo la man koo xam ne fii maghribin wa ak koo xam ne fii mashriqi, siyaani man fii maghribin wa mashriqi, ñi ne ci soow ak penko yam, bàyyam moo gën a xam lan, moo gën a xam nit ñi lan bi shi'ri, moo gën a xam nit ñi way, wa taarix yi gën leen a xam histoire, wal amsaali gën leen a xam ay léeb léebi arab, wal amsaabi ak nasab muy askan yi, wal asaari ak jeexit yi. Nee na lii boo ko weddee sal laajtel, sal laajtel tusaddaqi def na dëggal la. Waaw, ku may añaane ci ngëneel lii ma làmboo ak ni sama baay mel nag, mu ne fa bashiran daaka alxasuuda annahu yadfaru fi bahri alxijaabi algaraqi. Waaw, kon tamit jot na ñu yem foofu ba suubu sa Yàlla.